Sa Ndiogou moom moo tontu borom turu sell wi gannaaw ba mu joxe ay xibaar yoo xamante ne dara du ci dëgg. Moom laa leen bëgg a digtal. Balaa boobu, ku ci abonné gul, aboneel te bul fàtte aime vidéo bi. Moom nag dafa joxe ay xibaar jëmale ko ci ñi fi nekk, muy wax ka ne ministre bi ñu dénk wàllum jàng mi dafa am ku mu fal, te ki mu fal dafa bokkoon ci waa APR. Mu am nag benn femme boo xamante ne dafa bokk ci Pastef, génn di ko naqarlu. Ministre bi xam ko, xam ne li femme bi wax dëgg la, mu daal di dàqu ko ba pare teg fa femme bi. Yàggul dara nag ñu daal di koy vaar ba pare daal ci def ay révélation yu doy waar. Nañ dem seetaani ko te dellusiwaat.
Ngeen ne sur la toile, y a une dame appartenant au parti PASTEF, voilée, voile bu rouge, boo leen koy gis, bi doon kaas ci intendant bi nga xam ne fal nañu ko ci ab benn lycée ca Thiès, que ñu jéem ko teggi ndax moom intendant boobu dafa bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar te xas na, wax na lu ne Ousmane Sonko. La dame a fustigé cela sur les réseaux sociaux. Booba ministre bi tabb na ko ba pare, le ministre actuel, ministre de l'éducation, tabb na waa jooju. Mais après kaas yooyu, dañu gis ne ministre bi dafa reveniraat ci tabb gi mu tabb intendant boobu, ci kaas gi nga xamante ni femme bi kaas na ko. Li ci gën de, femme bi doon kaas moo ko remplacé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëwaat ci ñeme Yàlla gi waa Sen TV ñeme Yàlla rek. Ñoom daal nee nañ ki doon kaas, Fatima Zahra bi dëkk Thiès, militante Pastef, nekk coordinatrice su cellule Grand Thiès, membre fondateur MODAP pôle communication, nee nañ moom lañ fal intendant. Te Fatima Zahra moom mësul toog baaw école français, école arabe de la jàng ba am ci bac, te jàngalewu ko, commerçante la. Kon xanaa ñeme Yàlla ak wax lu dul dëgg ak manipulation ci ñii la fekk baax. Lu nit di xeex ci yéen rek, chaque jour ngeen may ko raison, parce que man xeexuma ku am compétence di dem ci appel à la candidature, xeexuma loolu, xeexuma ku am xam-xam, xeexuma poste yi nga xam ne dangay am xam-xam, mën ko maîtriser ko, foo mën a bokk concerné wu ma. Mais poste yi nga xamante ni nii ki ko déposé woon, ma ngi ko déposé janvier, yow nga déposé août, moom mu jaar hiérarchie normale, ëpp la compétence, ëpp la lépp, say nit nekk fa lijjantil la ba tax nga mën a jàll, ñu bàyyi fa ñooñu, loolu duma ko nangu. Te beneen bi ci topp, poste politique yi nañ ko jox ñi ñu doon politigal, muy lan, waa Pastef.
Non, ci jamono ji ñu toll ni moom manipuler lañ jógte, mais nag xamuñ ni mënuñu manipuler tamit aussi askan, parce que askan wi moom xam nañ bu baax yëf yi. Donc moo tax gis nga da ngay meew suba ngoon nit ñi leeral ko. Donc loolu la. Donc sunu émission yi ay émission leeral la. Waaw, macha Allah, parce que xam nga pareen saay leeral ko donc ci TikTok beeg WhatsApp yi du doy. Am na maire bu ko seetaan peut-être ci bëccëg. Donc da ngay ñëw ci ngoon gi di dajji ko. Waaw, ñun moom léegi dañoo taxaw taxawaay boo xam ne taxawaay dajji.
Mais ni ñu koy defee, gaay doofuñu de. Gaay yi dañuy jël wax ji teg, jëli waxi ministre de la santé bi la mu waxoon ci pulaar teg, jëli ay wax teg ne waxoon nañ ko ñoom ni buñ faloo nii la ñuy def. De gars yi dossiers yi garaaw lañ ciy def.
Ñu siy liggéey.
Maanaam yow nga koy gëm, da ngay gëm ne lii man bi Assane indee lii laa.
Waaw.
Tey yaa ma kii, mais man dama gëmoon ni dañuy jiiñ gars yi.
Waaw, non, c'est que gars yi, mais bàyyi leen noonu ñuy manipuler quand même. Mais liñ la ñu ngi leen di encourager, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ci astafurlah, Yàlla sax foofu mu ne foofu moom Iblis la leen di jàppale.
Doo ñaan Yàlla soppi.
Loolu Yàlla du leen jàpp.
Doo ñaan Yàlla
parce que Yàlla moom ñii non da nga leen ñaanal ñu nekk ci yoonu Yàlla na leen Yàlla na Iblis xeeb doolu ca loo seen loolu ñu ne. Du ginnaaw ci manipuler lañ nekk.
Ñu falang falang ba gis ci TikTok bi def seen xibaar, ñu ne leen daal li ngeen wax du dëgg. Loolu noo gisee loolu yi?
Waaw, xam nga ligne éditoriale dafa am solo. Xam nga aussi tamit mënoo fekk nit ki ci ligne éditoriale am nga koy critiquer.
Déet, loolu du li erreur la, du li ñu.
Non, parce que Non, waaw, mais télé bi lii mooy seen ligne éditoriale, mënuñu leen a critiquer ci seen ligne éditoriale.
bàyyi ko rek. Astaghfirullah.
Léegi problème bi mooy ñi fay wuti ci ay xibaar. Bu dee yow da nga ñëw, kii wan na la ne man lii mooy sama ligne éditoriale, lii la. Léegi yow yaa war a xool ndax da nga jóg pour wuti xibaar Wala da nga jóg pour ñu désinformer la? Su fekkente ni bi man damaa jóg pour ñu désinformer ma, ma dem déglu ji leen, parce que dañoo nekk pour jéem a désinformer nit ñi. Léegi bu dee damaa jóg nag man pour wut ay xibaar li xew ci dëkk bi, ma dem déglu ji ñi nga xam ni seen ligne éditoriale dañuy liggéey pour jox nit ñi ay xibaar.
Mais Alaaji, est-ce que ni nga ko xamee, nit ñi xamee nañ ko noonu ñu leen di
Waaw, moo tax nga xamal leen ko pour ñu xam ko. Parce que tey dama ñëw pour expliquer sénégalais yi ne leen ñoom ñi ngi ci seen ligne éditoriale, lii la.
Te kii sax nit ñi ku sérieux la, kii ku sérieux la.
Eew.
Est-ce que comprendre nga? Donc nag léegi nag sénégalais bi moom moo war a xool ndax xibaar lay wut ku ko wax dëgg wala ku ko wax safaan nga. Sénégalais bi moom moo war a choisir, man moo war a choisir, Omar.
Sénégalais bi dina xam loolu.
Loolu laa koy wax.
Waaw, mais da ñu moo tax ma ne ñu xamal leen ko.
Yow, capacité de discernement bi nga am.
Non, mais xam nga man léegi man dama jël pour moo tax ma ne taxawal comme que man ginnaaw xam naa loolu.
xam lan mooy
Parce que mënu ma la ñëw ne leen changer leen yéen li ngeen di liggéey, parce que ñoom opté nañ ne nii la ñuy liggéeyee. Depuis que nguur gi taxaw ba nëga ni jël nañ seen ligne ne ñoom lii mooy seen ligne éditoriale, nii lañ ko bëggee. Ba dañoo dem recruter ji ñoo xamante ni bii désinformation ñoo ci man, ñu indi leen pour ñuy désinformer nit ñi. Léegi nag man ma naan non non, lii de maa tooñ, man maa tooñ. Bañ nañ ko ba bu ñu jël chroniqueur sax léegi seetatuñ ñu seen xel neex, mais dañoo wuti ñoo xam ne xel naqar nañ pour ñu ne leen
Kaay leen.
Dee leen chronique, dee leen chronique.
Mais
Télé bi moo opté woon ne nii lay liggéeyee.
Mais loolu
Béti nit ki bu opté liggéeyam ne lii lay liggéeyee.
Mais lii
Waaw, mais ligne éditoriale bi
ay xibaar bàyyi ko rek. Lii ay journal, lii journal la. Lii bu doon émission sax ñu mën a wax, mais lii journal la.
Mais ligne baa ngi nii, fii lañ taxaw.
Journal.
Ligne bi taxaw na fi ne ceeñ ne soble amul, jaaykat soble yi génn ne ko ñu ngi nii.
Journal dafa sérieux de.
Bàyyi ko rek, journal la de. TikTok bi lañ ko jëlee, mais journal la.
Mais ñoom lii mooy seen ligne.
TikTok bi la jógee, mais journal
Foofu nga ko jàpp daal yow.
Man daal jaaxle naa.
Ligne éditoriale bi lii la.
Si TikTok bi lañ ko jëlee, mais journal la.
Ma ne Ci ligne éditoriale bi lii la.
Ndax man romboon naa ko.
Non non, bul tooñ tamit TikTok.
Vidéo yi mi ngi si TikTok yi.
Waaw, xam nga te bul tooñ, bul nga TikTok yi, am na ci TikTok yoo xam ne bu ñu la déggee mën nañ la yóbbu ci yoon. Parce que ñii ñii mënoo leen a yemale ak TikTok.
Ah. Man gis naa ñoom laa mu ñu daaru ñëpp di Ñan?
Waaw, attention de, parce que ñii
Waaye déedéet, waaye yow hélas nag yow it. Lii moom njëkk TikTok di.
Ah, déedéet.